Maa ngi nuyu askanu Ngoundiane yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di nuyu militants yi, militantes yi ak sympathisants yépp ñi nga xam ne ñooy sonn guddeeg bëccëg ci biir mouvement Teranga, di leen baalu ak di leen baal ak di leen ñaanal ñoom ñépp ñu féete ko ay déwéni déwén déwén. Yàlla na képp koo xam ne fekke nga ko ren rek, nga fekke ko ay ati ati at. Di leen baaluwaat ak yéen itam. Comme niñ koy waxee, Tabaski moment yi bu ñëwee, ñun dañuy faral di saafanto ak askan wi, te yaakaar naa ku déglu xut ba imaam yi joxe yépp, loolu vraiment nekk na message bu fort. Mu fii nga xam ne Sénégal toll na fi, dañoo war a bokk ndey ak baay. Comme ku wax Sénégal di nga wax Ngoundiane. Kon fii nga xam ne Ngoundiane toll na fi, ñu déglu ko muy li war a am suñu biir ñun ak dëkkandoo yi, li war a am ñun ñëpp suñu biir ci période Covid bii, vraiment dafa rafet ñu tappe xol yi, baalante ak. Loolu moo tax képp koo xam ne leader politique nga nekk Ngoundiane wala nekk Sénégal, ñu ngi lay baalu ak bu baax a baax a baax, di la ñaanal li gën ci yow, Yàlla defal la ko. Ba tax na, comme li ma wax rek, message bi ñaaxaat askan wi, li nga xam ne moom la président de la République jël comme ay mesures par rapport ak Covid bi, ñu jéem a dox ak loolu. Parce que nag li may faral di wax rek, feebar bi mu ngi fi, parce que chaque jour ñu ngi gis ni cas yi ñu ngi yokku. Kon il faut que askan yi aussi jël seen conscience bopp, vraiment jéem a góorgóorlu respecter mesures yooyu vraiment. Parce que au niveau de Ngoundiane, la ma wax rek, damay jaajëfal bu baax waa mouvement Teranga yi nga xam ne ñoo mobiliser ay moyens ak ay partenaires am, vraiment fexe joxe fi valeur plus de 2 millions jëmale ko ci askan wi. Kon je pense que ni loolu rek moo ñu tax a jóg. Ñun askanu Ngoundiane lañ fi nekkal, askanu Sénégal lañ fi nekkal, waaye Yàlla dafa def Ngoundiane gii la ñuy militer, Ngoundiane gii la ñuy xeexal guddeeg bëccëg. Politique si ñun du pour ñu jëriñu ci, waaye dañoo bëgg a jëriñ askan wi, te je pense que loolu moo am solo. Kon képp kuy doomu aadama, rawatina jullit, tey baalu nañ la ak ñaanal la, fexe itam vraiment ñun ñëpp ñu ñaanalante, fexe lii nga xam ne moom moo fi nekk te mu jaaxal ñu ñun ñëpp, ñaan Yàlla mu dàqal ñu ko ba ñu ku nekk mën a retourner waat ci sa activité. Vraiment du ma di profiter ci occasion bi rek, mon frère, di remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi, ñu ubbil ma seen buntu di ma jàppale guddeeg bëccëg, ñii dëkk Ngoundiane, ñii dëkk partout. Te loolu moo kenn mënu leen a wax bàyyi, il faut que ma wax ay tur, muy le ministre Alioune Sarr yi nga xam ne mooy ministre du Tourisme ak Transport aérien. Vraiment mu ngi jàppale askanu Ngoundiane, di jàppale presque askanu département bi yépp. Di remercier encore sama papa seex laa ko mën a tuddee, muy Mamadou Thiaw, vraiment di sama nit, moom it mu yàgg maa jàppale. Waaw, foog ñu cité ko, directeur exécutif PNDL. Ñii ma cité yépp, cité wu ma leen comme maire, parce que aussi bugguma askan yi di jaawatle fonction yu ñu yer ak fonction, parce que bu ma waxee le ministre du Tourisme et Transport aérien, moom Sénégal yépp la fi nekkal. Bu ma waxee aussi directeur exécutif PNDL, moom buy def day def à travers tout le Sénégal. Kon comme ni ko nit ñi di waxee, bu leen kenn reproché yenn yi, parce que ay liggéeykat lañ, te honnêtement ñooy samay référence ci politique, parce que ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo. Di remercier encore Maguette Boy mi nga xam ne vraiment c'est un ami et c'est un frère, ma kontaan ci moom, moom acte yi muy def Xombol. Vraiment di remercier ñëpp, rawatina président Abdoulaye Gora Ngom, ñaar Ngom, sama papa Mbaye Faye, parce que moom itam wax dëgg ñu ngi déggante bu baax a baax a baax. Kon lépp na nga jàpp ni ku dégganteeg Modou Gningue rek mel na ni waa mouvement Teranga dégganteel. Di remercier samay collaborateurs, muy vice présidente Tata Ndiolé, président Mame Gor, le secrétaire général Dame, ak ñii nga xam ne tey ñoom ngeen fekk ci kër gi ñu def déplacement, VSN chargé communication, Mbaye chef protocole, ak Samba Soum mi nga xam ni moo yor organisation bi yépp. Di remercier encore une fois ñi comme sama famille, vraiment, parce que ñoom it ñoo may dooleel guddeeg bëccëg ci lépp lu ma nekk rek, ñoom ñu ngi ci loolu. Ba tax na maa ngi remercier sama famille bu baax a baax, di ñaanal sama magu papa mi nga xam ne yàggul wàcc liggéey, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Di rendre hommage aussi sama maam mu njëkkoon a nekk PCR fii ci Ngoundiane, def fi liggéey bu am solo, yar nu ci diine. Kon je pense que ni Axma lii moo nekkoon message bu fort bi, xam ni li ñu déglu tey ci xutba bi, Tax na ñun ñëpp a war tappewaat xol yi ci période bu ñu nekk, ñaanalante, bokk ndey ak baay. Vraiment sant na askanu département Thiès, rawatina ñi ma la tuddal, muy le ministre Alioune Sarr, muy le directeur exécutif PNDL Mamadou Thiaw, Maguette Boy ak képp koo xam ne rek yaa ngi jàppale mouvement Teranga, rawatina dëkk Ngoundiane, muy ñoom Mbaye Faye ak Abdoulaye Gora, ñoom Ñaar Ngom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waa réew mi fàttewuñ leen, ak waa PDS, ñoom itam ñu ngi sunu ginnaaw di ñu jàppale, ak waa PS yëpp. Kon nga xam ni mouvement Teranga tey mouvement Teranga ñëpp la. Kon ñëpp la ñuy sant, ñëpp la ñuy baal ak te ñëpp am ci ñun yaakaar. Di ñaan askanu Ngoundiane itam ñu gën a jàpp, bañ a bàyyi, xam ni ñun ak ñoom yàgg nañ, depuis 4 at ñu ngi liggéey ci social ak ñoom. Te tabaski bii rek, di remercier encore waa mouvement Teranga, enveloppe bu am solo moom lañ jël jagleel ko tabaski bi ba distribuer nañ ko fu nekk. Vraiment kon mention spéciale aussi samay collaborateurs. Comme ni ma leen wax rek, famille baa ngi ni, on est en famille, ñëpp kontaan aussi ci seen ñëw, remercier leen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.